Mbokk bopp bi Haji Salum Jang bile ak ñi mu àndal, walay ndeysaan, mbokkam ma ca al aradi al muqaddasa mu ngi téléphoné bërki démb ba bi ñu nekkee ci Arafa. Waaw, walay ndeysaan, muy yóbbante. Bu ko defee kon Mansour bi tabarkalla mooy njaatige bi, mooy dalal sang yi fi teew yépp nag, tabarkalla. Waaw, bu ko defee ñu nuyu ñépp nag. Waaw, bàyyu dayira, yaayu dayira, waaw, nuyu responsable yépp, rawatina superviseurs yi, ñi yore commission yi, ñi yore cellules yi, fa tabarakallahu, li ko commencé fii ba dem ci bitim réew, dinañ ci dellu si. Ni waxtaan bi dafa am baat bu may dëgg te xaw ma ba xam ni ko wolof di waxe mook ni ko sunu boroom gisee benn la wala déet, mooy baatu sang bi. Kaatim mi léeg-léeg mu def yónnee ma enveloppe, ñu bind ci mu ngi jëm ci sang bi. Léeg-léeg nit jàkkaarloog nit ku mu fonk ni ko sang bi. Waaw, te xaw ma baatu sang bi lan la. Mu mel ne bu dee ci wolof, bu la ku baax ku ñépp fonk juree rekk, dafay dagan ñu ni la sang bi. Et pourtant baatu sayyid ñëwul ci alquran presque, wala bu ñëwee itam ñëwul ci façon bi ñu koy interpréter ñun wolof. Yonent bi tudd na ko façon yu bare. Dama am sama rakku bopp, waaw, mu ngi may ree de, waaw, sama maam Abdou Bile, waaw, di doomu Sëriñ Mbay Njool Fuuta, waaw, sama xarit la nag. Bu ma gisee rek day ree ndax daf may dikk grand boubou, waaw, te grand boubou bi dama dul xam ndax dina ma jot wala déet, waaw. Moo tax ma di ko tooñ noonu, fa tabarakallahu, xale bu amul morom, waaw, di ko nuyu bu baax a baax, waaw. Maanaam baatu sang bi dañu wax ni sunu benn ustaad bu ñuy wax Samba Diop dafa wax wax bu ma marqué. Mu wax ni fu waay yegg, waay yeggoon na fa te yeggul. Mu jara xalaat lool. Fu waay yegg rekk am na ku fa yeggoon te yeggul. Mais fi nga yegg fan la? Fa nga waroon a yegg te yegguloo fa fan la? Gis nga nit bind gi ko Yàlla bind ala surati Rahman, yegg gu jëkk la. Mu xool boppam xam ni du rab, Xool boppam xam ni du garab, xool boppam xam ni du doj. Te ñett yi lañu composé àdduna bi muy dunde, te moom nekkul benn ci ñett yi. Kon buñ ko waxee ni ko duñ ko bind ala surati Rahman, yegg na yegg gu jëkk, mu des beneen yegg bi. Mu mel ni fi mu war a yegg nag, sunu boroom li muy jox nit du lu muy aj ñu di ko séenu. Rawatina bu dee ci sunu pénc nga xam ni ku aj day bañ ko séenu kaw. Mais sunu boroom li muy yéene nit du lu muy aj pour nit di ko séenu. Fu muy fàkkal nit la, bëgg nit tëdd fa. Mais bala mu fay mën tëdd nag, mbete mu nekkee martyr. Ñun bu ñu tuddee baatu martyr rekk, xare la ñuy xalaat. Te gis nga nit bu nekkul martyr ci juddam, du yilif famille ba. Fokk nga nekk martyr ci sa biir juddu pour yilif sa famille. Boo nekkul martyr ci xam-xam, doo nekk sëriñu daara. Boo nekkul martyr ci diine, doo nekk ilimaan ju ñuy roy. Fokk nga nekk martyr ci ñett yi pour teg la ñetti honneur wala ñetti noblesse: sharaf tini ak sharaf ilmi ak sharaf diini. Bi Qaadi ma Jaxate Kala waxoon ni daje na ci Cheikh Ahmed Tijani Sharif